Auzu billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyiduna Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man walahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu hawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi waaye mbokki Sénégal, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di am mbégte di ñëwaat fii ci seen émission bii daw fii ci sbtmedia.com, ngeen àndandoo ko ak oustaz Pape Mbengue, seen émission waxtaanu koor. Tabaarakallaahu, ñu ñëw insha allahu taala di àndandoo ak yéen ci lenn li subhanahu wa taala digle ni nañ ko waxtaanee, waaye alquran itam digle ni nañ ko wax, waaye subhanahu wa taala wàccee ko. Tabaarakallaahu, nga xam ni subhanahu wa taala du deñ di wax ni ayyuha allazina amanu, waaye du deñ di wax ni afala taqiluun, waaye du deñ di wax ni tabaarakallaahu yow doomu aadama bi bu fekkee ni yaa ngi dund del jëfandikoo sa xel. Mu mel ni fekk yow doomu aadama yaa ngi, Yàllaa ngi lay jox sa xel ngay ànd ak moom. Mu mel ni lenn lu ci nekk saa yoo xëyee war nga ko xisaab, xool sa digganteeg subhanahu wa taala lan la ci Yàlla am ak lan nga ci am yow. Ndax léeg-léeg nit bu fekkee ne sax da nga nekk commerçant di jaay, léeg-léeg war nga jékki-jékki nga def décompte, waaye boo defee décompte xool li nga ci am yow ak li ci subhanahu wa taala am. Léegi nag nga xool yow doomu aadama bi sa digganteeg Yàlla subhanahu wa taala lan nga ci jëf ci li Yàlla moom, waaye lan nga ci jëf ci li nga xam ne da nga ko jëf sa bakkan moo ko moom, waaye da nga ko jëf iblis moo ko moom. Ndax li nga jëf sa bakkan moo ko moom, mu mel ni yaa ngi wéttali koo xam ne nii moom du lakk. Yëg nga ni yow doomu aadama iblis du lakk. Te weer bi subhanahu wa taala wax na ni iblis dañ ko tënk. Kon nit ku nekk yaay sa iblis su bopp, parce que lii tax doomu aadama xelam dem ci lu ñaaw, yow doomu aadama bi yaa koy jëf. Waaye góorgóorlu ba xeex ak sa xel mu jëm ci lu baax. Kon subhanahu wa taala programme wul doomu aadama pour lakk ko, waaye nit mooy def li koy lakk. Tabaarakallaahu, yow jullit bi nga xam ne nii dañu nekk ci weer wi nga xam ne nii, nga xam ne tabaarakallaahu tey la ñu am 10 fan ci weer wi nga xam ne nii moo tënk yërmande, nga xam ne subhanahu wa taala wax na ni rahmati wasi'at kulla shay'in, sama yërmande dafa làmb mboolem kuy jullit, sama yërmande dafa làmb sama jaam yëpp, waaye minal muhsinin, sama jaam ñi nga xam ñoo koy sellal nag ñoo ëpp sens, waaye ñoo ëpp avantage, waaye bonus bépp ñoo koy jël. Kon yow mi nga xam ne ni yaa woote woon jullit nga, góorgóorlul ci sa digganteeg subhanahu wa taala, waaye léeg-léeg journée bi li nga dund lépp, li nga jëf sa digganteeg doomu aadama yi, léeg-léeg nga jékki-jékki toog xisaab sa bopp, xool sa digganteeg doomu aadama yi lan nga ci jëf ci lu Yàlla moom, waaye lan nga ci jëf loo xam ne sa digganteeg doomu aadama yi xàq lay dox sa digganteeg ñoom. Léeg-léeg na nga rek la xool gis ni iblis tey moo gañe, léeg-léeg nga xool yëg ni sa bakkan moo gañe, parce que bu ñu iblis moo gañe rek day wane ne doomu aadama léeg-léeg ci biir jëf gi muy jëf ci lay dem ba fàtte boppam. Moo tax léeg-léeg yow doomu aadama bi tabaarakallaahu subhanahu wa taala day wax ni tabaarakallaahu, léeg-léeg mu jékki-jékki daal ne e yow doomu aadama bi del jëf lu baax, ndax fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Léeg-léeg mu jékki-jékki ne la e yow doomu aadama bi xanaa xamoon ne jëf bi ngay jëf sa bopp nga ko jëfal. Yëg nga ni suuf li muy xat-xat-xat, bàmmeel li muy xat-xat-xat, lu fa doomu aadama yóbbu moo ko fa yóbbu. Ndax nit buñ koy àtte ñu ngi koy àtte ci jëfam. Yàlla subhanahu wa taala nee na kenn ku ci nekk sa jëf laa lay àtte. Kon yow doomu aadama bi góorgóorlul soo bëggee yërmande sunu boroom, lépp ci sa jëf nga yaakaar ci Yàlla da ngay góorgóorlu mu sell. Dinaay faral di wax nag ni lu sell yow subhanahu wa taala moo ko xam, waaye doomu aadama xamu ko. Ndax amul kenn ku Yàlla woo ci àdduna ne la lii ngay jëf sell na, da nga ko yaakaar rek. Yow daal da nga organiser say jëf ba jàpp ni sell na sa digganteeg subhanahu wa taala, waaye Yàlla subhanahu wa taala nee na lu sell maa ko xam, kon yow jëfal te rafetal sa njort. Kon balaa ngay lakk nit ki xoolal ki ngay lakk mooy kan, loo ko gëne, da nga ko raw ci Yàlla, da nga ko yaakaar rek. Wala alquran bu neex bi ngay jàng moo tax nga jàpp ne yaa ko raw, juum nga de. Yàlla li mu gën a fonk ci nit la ko def. Wala da ngaa jàpp ni yow naafile yi ngay naafile di jaamu Yàlla guddi gi ci nga ko rawee, juum nga. Déedéet, Yàlla subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama. Kon yow mi nga xam ne yow doomu aadama bul fayee doomu aadama, déedéet. Damay faral di wax ni ku représenté ku toll ni Yàlla ci kaw suuf ëpp na nit di yow di la foye boo xamee nga représenté, déedéet.
Yàlla dafa bëgg mu bàyyi bi jëflante bi ñuy jëflante sunu biir mu rafet. Mooy waral léeg-léeg yow doomu aadama bi booy jëflanteeg doomu aadama bu ko xeeb. Nit du xeeb boppam. Yow mi nga xam ne ni yaay jëflanteeg doomu aadama, nit du xeeb boppam. Léeg-léeg nga gis nit mu ëppale boppam nit ba jàpp ni moo la mën, moo la raw walla moo la sut ci lépp. Déedéet. Subhanahu wa taala dafa bëgg nit bu demee ba jëflanteeg nit mu fonk ko. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Subhanahu wa taala nee na man Yàlla damaa bind doomu aadama ci anam bu rafet. Waa kon bu Yàlla ne damaa bind doomu aadama ci anam bu rafet, yow fan nga teg ni nit yaa ko gën? Yow mi ne ci entreprise bi, jàpp nga ni yow gardien bi nekk ci buntu entreprise bi yaa ko gën, lu tax foo ko teg? Ndax yaay toog ci clim bi, moom mu toog ci naaj bi. Danga ko yaakaar rek, waaye gënoo ko fenn. Yàlla mooy séddale wërsëg. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yàlla subhanahu wa taala nee na wërsëg maa ko yor, maa koy séddale. Yow mi toog ci naaj bi di garde, yàkki toog ci bureau bi yéen a yem. Subhanahu wa taala ëppale na doomu aadama, loo ko ñaan loola lay may. Waaye gis nga toog ci bunt bi, Yàlla subhanahu wa taala programme mën naa dogal ëllëg mu toog ci bureau bi. Nga toog naan kii fu mu jaar, kii nu mu def ba am lii. Yàlla ne la déedéet. Est-ce que yëg nga ni wërsëg maa ko yor, maa koy séddale? Yëg nga ni nguur maa ko yor, maa koy séddale? Kon yow doomu aadama bi, loo Yàlla jox ci sa wërsëg, séddale ko ci jaamu Yàlla yi nga jaamu ci Yàlla. Képp koo gis jaamul Yàlla ci moom, jàppe ko sa bopp. Waaye tabaarakallaahu, da ngay jaaxle jamono léegi, nit ñi xeebante gi, xeebante gi. Koo gis jàpp ni yaa ko raw, koo gis jàpp ni yaa ko sut. Léegi xoolal, pour nit jaamu Yàlla ci nit, ci mbokk jullitam sax léegi yombul. Mbokk yi, xool leen li, seetantal leen li ma wax bu baax. Ngeen xool nit ñi fan lañ toll ci dimbalante. Da ngay gis koo xam ni li muy dimbale ci mbedd mi du ko dimbale ci ñi bokkal kër. Ne gis ku yeewu ci biir këram, mbedd mi ñëpp di ko gërëm, waaye bu duggee ci biir këram pour ñu waxal ko mbaax yombul. Yow sa mbaax gi mbaaxu lan la? Sa mbaax gi mbaaxu lan la? Yow mi nga xam ne yaay jëf, bëgg Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko, góorgóorlul. Al aqrabu awla. Nit ku nekk ki gën a jege ci yow, ki gën a jege ci yow moo gën a yell ci li ngay joxe. Balaa ngay dimbali kenn, xoolal ki gën a ñàkk sa biir kër, mais nga ne ki amul doole te mën nga koo dimbali, nga dimbali ko. Waaye yow sa mbaax gi yëpp, balaa ngay dimbali nit, xool li nga li da ngay yéemu sax ci doomu aadama yi. Day gis koo xam ni léegoo léeg mu bëgg a jëf lu baax, waaye lu baaxam gi lépp boo bu doon mayee day xool ci yéreem yi la gën a sonn ci yéreem, loo xam ne soxlaatu ko, mënatu ko utiliser, doo ko joxe. Te Yàlla ne la balaa ngay joxe, xoolal li nga gën a bëgg nga joxe ko. Nit kay boo ko jox, jox ko li mu gën a bëgg. Bu fekkee dem nga bay dimbali nit, yëkkatil lu ama am solo nga yëkkati jox ko ko. Waaye ñëw di dimbali nit, yow kay bu fekkee ni nit ki dafa am problème, ñëw sàkk ko ci yow, boo demee ba koy dimbali kay, xoolal loo xam na ko jëriñ. Waaye kay am problème mu junni nga jox ko 100, loolu kay mooy bul denc coono. Mbokk yi, gis nga subhanahu wa taala daf nu wàccee ci àdduna pour ñuy dimbalante. Gis nga subhanahu wa taala daf ñu wàccee ci àdduna pour ñuy jàppalante. Waaye xoolal fi àdduna toll tey, lu Yàlla, lu malaaka yi waxoon subhanahu wa taala, doomu aadama yaa ngi koy jëf léegi ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon bi muy wàccee sunu maam aadama Hawa, malaaka yi dañ ñu ko Yàlla subhanahu wa taala, ndax da ngay wàccee ñoo xam ci suuf dañuy reyante di tuur deret. Waaye subhanahu wa taala wax malaaka yi ne leen xamal naa aadama loo xam ne xamoo leen ko. Allamal insaana maa lam yaalam, xamal naa doomu aadama loo xam ne xamoo leen ko. Waaye xoolal tey lu subhanahu wa taala waxoon rek, doomu aadama yi tey ñu ngi koy def. Nit ñaa ngi jëw, nit ñaa ngi fen, nit ñaa ngi njaaloo, nit ñaa ngi wor. Dëkk bi ngay gis tey koo xam day ñëw ci yow di la wax loo xam dara du ci dëgg ci moom. Yaa ngi am soxla ñëw ci Mass Ndiaye, ñëw wax ko, rey sa yaram, rey ko rey rey ba mu yërëm la, jàpp ne ndimbal yaa ko yeyoo. Waaye jamono bi mu ko yëkkatee ba jox la ko, li nga fas sa xol mooy yow fas yéene woo ko fay. Su dee bor la, fas yéene woo ko fay. Su dee da nga koy ñaan, li nga fas sa xol mooy bu ma jekkee, est-ce que yow sax boo jekkee di nga ko dimbali? Allahu aalam, Yàlla moo xam. Mbokk yi, xool leen jëflante bi. Boo ñëwee ci nit mu dimbali la, seetal sa digganteeg subhanahu wa taala ëllëg, nga xool teraanga bi mu la defal. Yàlla subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama. Yàlla subhanahu wa taala dafa fonk doomu aadama. Képp ku teral doomu aadama, Yàlla teral la. Doomu aadama yi, xool leen ni ngeen di jëflante seen biir. Waaye xoolal lay fi tey fi àdduna toll ak nit ñi fi ñu toll ci jëflante. Kenn ñi matul wax dëgg. Képp.
Ko toog ci plateau sax booy wax yaa ngi xool di teggi ay yoon yi nga ko war a waxee. Xanaa kon dëgg du dëgg? Man damay laaj ndax ñaari dëgg dafa am wala ñetti dëgg dafa am, wala dëgg yi boog dafa am dëgg yoo xam kenn du ko wax, wala ko wax dëgg am problème, wala boog dafa am dëgg yoo xam boo ko waxee am problème ci àdduna. Loolu lay laaj. Bu fekkee ne dafa am ngeen wax ma. Mbokk yi nga xam ñoo ñu topp ci seen télévision sbtmedia.com, damay laaj bu fekkee ne dafa am dëgg yoo xam ni waruñu ko wax ngeen wax ma. Yëg ngeen ni Yàlla subhaanahu wa taala mooy dëgg. Waa léegi dëgg bu dee dëgg te dëgg la rek, looy ragal ci wax ko? Bu dee dëgg laa wax, dëgg ji ngay wax su dee dëgg te dëgg la, lan ngay ragal ci wax ko? Yàlla subhaanahu wa taala mooy dëgg. Allahu huwa alxaq, alxaqu huwa allah. Yàlla subhaanahu wa taala nee na maay dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na donte ne dañu lay rey waxal dëgg. Xulil xaq walaw kaana murran, donte ne dañu lay rey waxal dëgg. Waaye Sénégal a ngi nii, nit bu lay defal teraanga di la defal teraanga, di nga dem ba toll foo xam ne da ngay jàpp ne yow boo ko waxee dëgg lim lay defal dootuloo ko defal. Waa na Yàlla, ma laaj leen ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu leen di dimbalee day xëy ñëw jox la ko directement? Ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu leen di dimbalee day xëy ñëw jox la ko directement? Déedéet, day jël nit ni yow jox ko ko, mu ñëw jox la ko. Xoolal, da ngay xool tey fi àdduna toll, ñit ñi ak seen gàtt xel, da ngay gis ko am soxla toog ci biir néegam di ñaan, tàllal loxoom subhaanahu wa taala di ko ñaan soxla boo xam ne ñaan nga ko weer mënta faju. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu demee ba nar a faj sa soxla, xool Maas Njaay mi nekk ci kër gi nga xam ne tong nga ko ay at, boo ko rombee doo ko tudd, Yàlla jël sa wërsëg jaarale ko ci moom. Nga am soxla 100,000 di ko ñaan, fu ne ñaan nga fa, heure bu ne yeewu nga ko tàllal subhaanahu wa taala nan ko Yàlla maa ngi lay ñaan soxla bi ma kat bi ma am kat Yàlla yow laa ci yaakaar. Waaye Yàlla su koy faj nag da koy jox nit ni yow, ndax doomu aadama li koy teral ay xar duñ ko ko jox, ay bëy duñ ko ko jox, nit ni moom moo koy jox. Kon nit ñi foog nga teral leen, wàcc leen seen wàccuwaay. Anzilu naasa manaziluhum, bu ko Yàlla waxee wàcc leen nit ñi seen wàccuwaay. Nit du xeeb nit, nit du doyadal nit, ndax Yàlla nit la gën a fonk. Bu subhaanahu wa taala wax ni anzilu naasa, yéen doomu aadama yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax, anzilu naasa manaziluhum, wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay. Waaye boo demee ci entreprise da ngay dem ci bureau, soxla nit ñëw ci bureau mu mel ni fi mu toog ëppale na boppam wax ak yow. Buy wax ak yow sax da ngay yëg ni kii di wax ak yow dafa mel ni moo la gën. Yow mbokk xoolal, yow xamal ni suuf buy dox nga rek. Yow doomu aadama bu fekkee da nga fàtte ni suuf nga, xamal ni kon mànniyu nga, sa cosaan mànniyu la rek. Ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye doomu aadama kenn ku ci nekk fi Yàlla jaar ak yow. Yàlla nee na maa jël ndox def ko ci ndiggu góor, jëlee ko ci ndiggu góor, toxal ko ci ndiggu jigéen, sàmm ko. Te yow mi mu génn ci yow, bi mu génn ci yow da ngaa sangu ji. Kon yëg nga ni yow ko manqué nga. Waa ma laaj la, yëg nga ni fi Yàlla jaar ak doomu aadama ci ndox toq mànniyu, loolu rek waroon naa tax doomu aadama bañ a rëy rëylu, bañ a ngand ngandulu, xam ni nit la. Yàlla subhaanahu wa taala nee na weer ak fukki fan ma def ko lumbu deret, weer ak fukki fan ma jële ko lumbu def ko suux, weer ak fukki fan ma jële ko suux, nee na tàmbale ko def jëmm rof yax. Yàlla nee na weer ak fukki fan ma jële yax yi commencé def ko jëmm nag di ñëw te gisoo fu sa jaar. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, koo koy Yàlla. Yàlla nee na ma dem ba xam ne yow doomu aadama war ngaa juddu, ma jël sama yërmande rof. Waaye yow doomu aadama yow ndax lii di nga koy fàttaliku ba sa yërmande gi Yàlla rof ci yow, di la fekk sa biiru yaay di la jox sa wërsëg, nga am ko ci doomu aadama yi, jaamu Yàlla ci ñoom. Waaye tabaarakallaahu dimbalante amatul léegi. Léegi koy dimbali nit da ngaa bëgg ñu tudd ko. Képp koy dimbali te tudd ko, yaa ngi yëg sa xol ni kii dalaa xeeb. Yow xanaa Yàlla taxul. Yow mi def lu baax li ngay def Yàlla taxul. Bu Yàlla taxee looy xool ko tudd, def ko rek, def ko nga dawal ko sa carnet sa diggante subhaanahu wa taala. Yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Subhaanahu wa taala loolu la wax. Gis nga nit lépp looy def defee ko xol bu sell, bañ ci dugal kenn, waaye nga def ko ngir jëmmi Yàlla kese, def ko ngir jëmmi subhaanahu wa taala mi nga xam ni bëtam teggeekul ci di la gis. Fekk yaa ngi yëg ni subhaanahu wa taala bëtam teggeekul ci yow ci di la gis, lépp looy def sa diggante ak doomu aadama yi dina rafet, waaye mu bàyyi bi nga xam ne moo dox sa diggante ak doomu aadama yi dina rafet. Moo tax xoolal doomu aadama, yaa ngi am soxla di ko ñaan, tàllal sa loxo subhaanahu wa taala, Yàlla jël sa wërsëg jaarale ko ci Maas Njaay mi nga xam ne da ngeen a xuloo fukki at, boo ko rombee doo ko tudd.
Maas Njaay xëy, Yàlla dénk ko ay milliards wala ay millions yu bëree bëri yum xamul, mu ne xaaral lii kat ma jaamu ci Yàlla, waaye Ndey Njaay mii ma dëkkal balaa may dimbali kenn naa ko jëkk a dimbali. Xoolal xol bi Yàlla def ci moom. Pourtant doo ko tudd de. Jàpp nga ni moo gën a bon parce que boo ko rombee doo ko tudd. Jàpp nga ni moo gën a yées boo ko rombee doo ko tudd. Ndekete Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay jàngal ne la kii nga romb doo ko tudd, am na lu ma def ci moom lu ma deful ci yow. Nit ñi fonkante leen, yéen jullit yi fonkante leen, yéen jullit yi jàppante leen, xam ne jullit mooy teral mbokk jullitam, xam ne jullit mooy jàppale mbokk jullitam. Olof day léeb ni ay sànq lañ bu ñu booloo wat wer. Ay nit waruñu fexe ba kenn ku ci nekk jàpp ni kii mooy noonam, déedéet. Waaye xoolal gàtt xelu doomu aadama. Maas daa yëkkati 100 junneem lem ba mu jekk ne xaar ma dem dimbali Ndey Njaay mii, ndax Ndey Njaay mii kat soxla bi ma wax foog ma dimbali ko, te yëgul ni Ndey Njaay mii am na soxla, waaye da koo xool rek yëg ci kanamam ni kii am na soxla, donte ne waxu ko ko. Maas Njaay bay ba fajar teel mu yeewu, génn buntu néegam, séq ay jeego fëgg buntu Ndey Njaay. Mu ne kookan la? Mu ne ko man la Maas. Mu ne ci xelam, Maas lu mu war a def fii? Man de kii man ni mu ko bàyyee kii xamul ni damaa génn ci moom xanaa. Xoolal li nga tàmbalee xalaat te Maas Njaay duggagul ak yéene bu sell bi mu indi ci yow. Lépp Yàlla ngi seetaan de. Maas Njaay dugg ne la ah ndey na nga def soxna si, mbaa yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay baalu xàq de bu baax, maa ngi lay baalu xàq, man day damaa ñëwoon rek daal ne li naa la ko baal, naa la ko ziyaare, daal lay bàyyil 100 junni sa loxo génn. Waaye xoolal doomu aadama ci mën a fàtteem. Moo tax Yàlla di wax ni afala taqiluun, ndax seen xel yi du ngeen koy jëfandikoo. Doomu aadama même bu ko Yàlla bindee ci fàtte, ndax Yàlla moo bind doomu aadama ci fàtte, waaye nag léeg-léeg jëf yu baax yi dee ko jàpp. Waaye xoolal mu yëkkati 100 junni teg ko sa loxo génn. Xoola ko xaalis bi de, li nga jëkk a wax mooy Iblis daa réussir mission am. Maas Njaay mii daa rus, moo tax mu xëy indil ma teraanga bi ma indil, gàccee koy rey. Xuloo bi ñu xuloo 10 at xamoon naa ne dana xat, xat gi mu xat moo tax mu indil ma lii. Fàtte nga ñaan yi nga ñaan yow, ay at nga di ko ñaan, ay weer nga di ko ñaan, ay bis nga di ko ñaan, ay fan nga di ko ñaan, ay minute nga di ko ñaan, ay seconde nga di ko ñaan, ba Yàlla faj sa aajo, jaarale ko ci moom nga ne kii daa rus. Yow loo defal Yàlla? Li mu la defal jàpp nga ne dafa rus, moo tax ma ndil la ko. Yow loo defal Yàlla yow doomu aadama? Fàtte nga ñaan yi nga ñaan Yàlla ba Yàlla jël sa wërsëg jaarale ko ci Maas Njaay. Nga war a sant Yàlla bu baax. Ni'matul ijaad innahu awwaab. Sant Yàlla ci jaam bu Yàlla defal teraanga farata la, santal Yàlla dolli. La in sakartum la azidannakum lañ wax. Yàlla ne na boo santee ma dolli. Wala in kafartum la azaba sadid, seen ñàkk a sant mooy seen mbugal. Kon doomu aadama bu la Yàlla joxe lépp sa wërsëg dalaa séddaleloo, yaa ngi ñaan Yàlla faj na sa aajo jaarale ko ci nit ni yow, sant ko. Waaye xool Iblis dafa réussir ba réussir biir kër yi. Kër goo dem amul jàmm. Maa ngi wax ni Sénégal laa gis kër yoo xam ni chaque jour ñuy ñaan jàmm te amul jàmm. Sénégal rek laa ko gis. Lu tax? Parce que yow miy ñaan jàmm, saa yoo xëyee jëfoo lu war a tax nga am jàmm. Maa ngi xëy naan asalaamu aleykum, yow Maas Njaay Yàlla na nga am jàmm. Waaye xoolal doomu aadama, yaa ngi ñaan jàmm, ki la war a fay ne la maaleykum salaam, fan ngeen di jëlee jàmm? Yaa ngi koy ñaan, waaye façon mi ngi koy ñaanee xooloo ko. Kon nañ ñaan Yàlla subhanahu wa taala baatu salaam di firi jàmm. Yàlla na Yàlla wasaare ko ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye Yàlla na ko Yàlla def ci kër yëpp ba kër yëpp ab jàmm. Kër goo gis bu njëkkee yi amul problème, goro yi am nañ problème. Kër goo gis bu goro yi amul problème, rakku jëkkër yi am nañ problème. Kër goo gis bu rakk jëkkër yi amuñ problème, dina am kenn ku fa ñëw di waxtaan seen di fa problème. Bu rakku jëkkër yi amuñu problème, ñi fay ñëw di waxtaan amuñu problème, dina am kenn ci mbokk yi ku indi problème ci kër gi. Waaw, fan la problème bi jógee? Mbokk yi, nañ delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne mooy faj soxla yi. Yàlla subhanahu wa taala mooy faj soxla yi, waaye Yàlla subhanahu wa taala daf ñu fi wàccee pour ñuy dimbalante, jàppalante sunu biir. Waaye kenn ku ci nekk xisaabal sa bopp, xool loo defal Yàlla subhanahu wa taala, li ci Yàlla moom nga góorgóorlu yokk ko. Xam ni képp koo xam ne nii yaa ngi jëf lu baax, bis dina ñëw doo ko rëcc, ndax sa yu baax moo lay fekk fa nga jëm. Waaye képp koo xam yaa ngi jëf lu bon, kazalika sa yu bon yooyu noonu tabarakallahu moo lay lakk yomal xiyaam tabarakallahu, ndax safara dina toog ba ci yàgg mu daal di jaayu ne Yàlla subhanahu wa taala feesuma dolli ma, Yàlla dolli ko. Waaye waa aljana dañuy jékki-jékki tiim waa safara ne leen waa yéen lu ngeen sàggan ba dugg fii?
Yéen lan ngeen doon sàggan ba dugg fii? Waaye tabaarakallaahu boobaa waaye waa safar li ñuy tontu mooy xaalu lam nakun minal mursalin, ñun kat daawuñu julli, dañoo sàggane woon julli, daawuñu ko def. Waaye walam nut'imul miskin, waaye daawuñu dimbali miskin, waaye loolu la ñu sàgganee ba Yàlla na tooñu tey ñu dugg fii tey. Tabaarakallaahu bu ko defee doomu aadama day góorgóorlu ci julli. Tabaarakallaahu bu ko defee seen mbokk seen xarit Oustaz Pape Mbengue yi la leen indi loon tey, nanañ ko waxtaane incha allah. Bu ko defee naafile bi tey incha allahu taala, bu ko defee mooy kenn ku ci nekk góorgóorlu ba def incha allahu taala 12 rakka. Waaye 12 rakka yooyu noonu incha allahu taala kenn ku ci nekk nga def ci ñeenti qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad ngay def ñeenti incha allahu taala, waaye dawal ko sigganteeg subhanahu wa taala, waaye ñaan subhanahu wa taala weer bi li mu làmboo ci ngëneel ak i yiw, Yàlla na ko Yàlla wasaare ci xeetu Sénégal, waaye Yàlla na ko wasaare ci fii réew mi ñu nekk ba nga xam ni feebar bi ñuy wax coronavirus dem. Waaye incha allahu taala Yàlla wéral ñëpp, yëkkati leen ba nit ñi reprendre seen activité incha allahu taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamun min Allahi alaykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu.